Demi diffusion waxtu may àddoo ngeen di teewlu moo jot fi ngeen nekk ak li ko wër. Jekkal leen toogaay yi, firi nopp yi, ñu tëx takk écouteur, ma fas yéene leen wëlbatil xibaar yi.
Li si gën a fës bokk na ci waa dictionnaire Larousse ak Robert yi lëkkaloog waa francophonie ngir artu Ousmane Sonko mi dëkkee yàq baatu français yi di sécurité, résistance, combat ak défense. Ndax ay policiers yu ràgg ñoo jàpp juróomi ponkal yu yor sécurité Sonko te jéemuñu combat ak ñoom mbaa ñu def benn résistance, bàyyi fa Ousmane mi nekkoon sans défense. Li waral ba tubaab yooyee di sàmm ak aar làkku nasaraan si ne na Sonko di géex lu mu nàmp. Déthié Fall bu ñu fexe ba jokkool moo ngi ñuy xamal ni moo ngi soog a comprendre wayu ndem si yàlla si Pacoti bu muy waxee ni ku amul liggéey si kër su xew amee yow yaay takk bâche yi, ranger saisi, ratt puubu xar yi, te soo doxi jee kenn du la tibal, teewul yóbbante yépp yow la ñuy yónni. Ndax liggéey Yewwi Askan Wi yu métti yu jafe yépp moo ko daan def te bañ ko jàppee du kenn ko si fekk si, te lu ko waral mooy ñàkk yor parti bu mag, waaye dina wan ñu mu bokkal coalition ni yor lexu beñe taxuta doon yambar. Jamono bu Sénégal naree yëngu nii di bëgg a yëngal, président Wade daa yónnee waa wëlbati xibaar paas ngir ñëw France mu def ab déclaration, ndax ñoom rek ñoo des ci Sénégal ñuy joxe xibaar yu dëggu. Bañ eggee Versailles fekk nañ fa paa bu xees pecc, màgget bu xobidaas, waaye nopp yi neexul te làmmiñ bi setul. Teewul for nañ ci ay kàddoom mu ne bàyyi na Sénégal te dootu fi ñëwati, ndax moom màgget la woon tàmbalee naax. Teewul waa société civile, waa Y'en a marre, journaliste yi, opposition bi ak askan wi boole seen doole, seen xol, seen xalaat ak seen xëtër yépp jëlee ko fi, donte boobu ñu ngi woon ci dund bu deegan, waaye tey yéen a ngi ci dund bu téegal. Borom kanam yu lewe di nekkee groupe Futurs Médias mer nañ ba fatu, ndax nee nañ seen jiit daa jël ñiy jaay jàmbaarte ak émission politique yëpp ak édition spéciale yi yóbbu Bercy. Bàyyi leen fi ñoom ñi nga xam ni su manifestation amee ñu saraxe leen fa ba tax ñu leen di yuuxoo góor jigéen. Waaye leen gën a naqari nag mooy dañoo gis Youssou sol tenue militaire di wane ni force restera à la loi ngir gaaruwaale opposition bi. Li waral ba ñuy sàkku si waa RTS yi dul dem manifestation opposition ñu jël leen fa. Ahmed mi doon jaay guerrier guerrier lu génn di forcé dañ ko patam patamee yóbbu tëj. Askanu Géejawaay nag ñoo ngi sàkku si Macky mu fàtte ko fa andi leen délégation Aliou spécial, ndax ba fa ay dara nekkee ba léegi lamp tàkkatul, mbedd ya setatul, pax ya suuluwul, oto mbalit ñëwatul te liggéey yépp taxaw, ndax Ahmed Aïdara TV moo ko soxal la. Sonko fekk si na sénégalais yu ñàkk fayda yi woowee seen bopp immature, ndax nee na nag koy génnee potu sambari yi, potu seralak yi, oto fowkaay yi, doomu tubaab yi, biberon yi, yupplaa yi, keseng keseng yi, nunus yi, te ñu bañ a fàtte couche fu 8 waxtu si guddi jotee ñu tàmbalee foo ba mu teg 10 simili ñu changé couche dem tëddi. Procureur bu grande instance génn na xam leen ni jàpp nañu benn rebelle si Ndakaaru te am nañu mu àndaloon waaye dañoo rëcc. Tax ba ñu ubbi ab l'enquête, waaye lu ñuy jaaxal mooy procureur nee na waa ji Kabila la tudd. Bañ ko laajee ndax yor na photom si la génnewee nataalu Joseph bi nekkoon président Congo. Ministre de l'intérieur bi di Maître Diouf ak ministre des forces armées bi di Madiambal ànd nañu ak chef d'état-major général des armées et de la magistrature bi di Tony ñu seeti mag yi xamal ko ni maîtriser nañ situation bi. Ndax tere nañu Sonko añ aj batt si terrassam képp gémmiñu Ahmed jël Déthié Diarra ak ji dolli ko si Abdou Bara mi nekk kaso yóbbu boy waroon manifester Bercy. Kon yoon wi leer na, na président génn def déclaration troisième mandat wam. Aminata taal na Macky ba mu xam ba noppi xamal ko ni luy xeeñ neexul, tax ba manqueur mi ñu jaay bitim réew xamb taal bi ba noppi di sàkku si le 29 juin suñu wàccee njiitu réew mi nañ ko sarax jël si ko ndax gëj naa lekk ceebu jën na. Wëlbati xibaaru tàggat yaram yi ak lamb sox ak Franc mi ko daan jël bu amul benn werante, waaye lu jaaxal nit ñi nag mooy xare national daa feesoon bay tuuru te du woon lamb VIP. Li moo metti gas ba tax mu bëggoon suul lamb joojee, tax mu woo Balla ak Gris ñu gaaw ñëw si guddi gi def ab jàkkaarloo. Balla mi julli doon reer far appel bi bett ko mu gaawantu lonko kurusam fàtte peñëw fàtte waale brosu, tax mu jëppi ñëpp ñëw seex soccam aj gardam. Wala yu bi di Sadio Mané génn na xël wa Liverpool fas yéene koo dugal waa Bayern ba 2025, waaye ba fa Mané yeggee jumaa ak jàkka ji la leen laaj fu mu féete, sàkku si almaa yi ñu wàññi naanum sàngara ba noppi ne buuna na tekki jaaro noppam yi. Ba ñu laajee Mané luñ koy fay nag nee na luñ ko jox baax na ndax mënul nangu nekk milliardaire si réewum Sénégal bu ndóol.
Lii moo fi gënoon a fës, ñu leen di wax ni ngeen tekki écouteurs yi, abonné, aimé, commenté, partagé. Ñu leen di dig daje si yeneen i wëlbati xibaar. Jàngeen jëf.